Abdoulahad moom Serigne Cheikh Say moom Serigne Chouaïbou, Serigne bi moo ko fi yebal. Jërëjëf Cheikh Mbacke, waaye ñu egg suuf rek ba tax na ñu ngi koy jaal li ñu bokk ngir soxnaam su baax si nga xam ne ñëpp xam nañu ko démb, ndax Olof Njaay day wax ni ku dund kenn xamu la, waaye boo faatoo ñëpp xam la. Waaye li ñu xam ci moom démb ak tey, muy soxna Momy, jigéen la joo xam ni jigéen ju baax la woon, ndax jigéen ju baax mën nga paase sa borom kër nga nekk ci wetam, taxawu ko, sàmm ko, sàmmal ko. Loolu la ñu dégg démb ak tey ci ay témoignages yoo xam ne wër na Sénégal gi yëpp. Lu raar la jigéen ju toll noonu faatu, foo tourné gis ñu koy wane ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko ñaanal. Kon loolu day wane dund bu barkeel boo xam ne doon na ko dund ci wetu borom këram. Ba tax na ñuy indi jaalu ay yees di ko teg ci sa loxo Bougane, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal sa xol, wuutu ko koo xam ne fu mu ko féete woon dana ko fa féete. Jotaay bi nag ñu ngi nuyu suñu mbokk yi tedd yi nga xam ne fekk nañu fi sëñ Abdoulahad Mbacke bu sëriñ Cheikh Seck bu sëriñ Cheikh Sey bu sëriñ Chouaïbou, fekk nañu fi léegi. Waaye Sëriñ Saliou Thioune mii di xalifay Cheikh Béthio Thioune, di sunu xarit, di sunu wëllëre, léegi lañu fekk ci jotaay bi.
Voilà, mi ngi noonu.
Ma àndante koog Sëriñ Moustapha Mbacke.
Ku ci nekk yaa ngi ñëw di njébal sa njaal.
Mi nga xam ni kenn la ci Bougane, di jaaree tamit doomu ndeyam muy Noël Dieng mi nga xamante ni moo Bougane benn lañu. Serigne Bass Khadim Awa Ba, xam naa di ngeen ko fi gisaat ci kanam, waaye démb mi ngi may seedeel taxawaay bu rafet boo xam ne taxaw na ko ci soxna si. Léegi la ma ko Bougane di wax. Serigne Bara Gaye mi tamit wax na ma ko léegi ni ma nañu ko santal Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba. Nee na démb bi mu yëgee mbir mi ñoom la ba ñu ko dencee. Loolu nag def nañ ko war, ndax Bougane day xaritam, ñu bokkaat benn xarit muy Noël Jong mi. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi gëj, Yàlla xare ko aljana. Di nuyu Serigne Cheikh Sène mii tamit, moom fekk nañu fi ak cheikh yi fi nekk yëpp rek, ak mbokk yi fi nekk yëpp. Di nuyu ñoom Cheikh Mbacke mu bëgg, ñoom sëñ moom noonu moo mbay mu baax ne Serigne Iliman, Serigne Cheikh Gaye itam tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu. Loolu rek moo nekkoon seen jàll. Yàlla Yàlla fay leen tànk loolu. Bu ko defee rek Cheikh, ni ma koy waxee rek, lu ñuy mën di gën a tënk rek, sëñ Mamour, lu ñuy gën di mën tënk rek mooy gën a baax.
Micro bu ma jeex sëñ Balla Diakhaté bi ñu koy annoncé dafa fekk Serigne Saliou Thioune ñëw.
Voilà, mi ngi noonu ba léegi témoignage kilifa yi di ñëw comme ni ma koy gisee, ñu ngi fi en direct fi nga xamante ni moom mooy cité Keur Gorgui, buntu kër ki nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany ci bayal bi fa la ñu baas ñi di nangu njaal ñi nga xamante ni mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, am lu jàmm.
It bu jot bu gëstoo ba def bayaan ba noppi dina gis Bougane Gueye ci wetam fii ci Massalikul Jinaan bi nga Bougane bàyyi ko benn yoon. Loolu lañ doon seere rek, mënut yàgg ci micro, waaye am na kilifa yoo xam ne ñoo leen di xam, mën leen a annoncé lii rek la.
Jërëjëf Mamor. Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ñëw na fi turu way juróom nga xam ne ñëpp xam nañ digganteem ak président Bougane. Serigne Cheikh ku taxawu Bougane la ci saayir ak ci baatin, di way juróom, di lépp. Ñu koy siyaare bu baax mbooloo mi. Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibn Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou ne ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu sunu mbokki bopp yi ñu fi fekk, muy Serigne Mame Cheikh mi nga xamante ne moo daaneel kàddoom léegi, di ko siyaare, di ko jégalu.
Alors ñu Taxaw ak suñu grand Mbaye Sène. Mbaye, ku ko wax xam ko famille Thione Ballago Seck, du tey démb la fam ko xam ko si diggante ak moom. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, maa leen di fay bu baax a baax. Leen def ak coono, ça va, alhamdulilah.
Wax ci bés bu mel ni di bésu naxar.
Waaw, non, bis bu ñëpp di naqarlu, mais après ñu delloo suñu bopp ci Yàlla. Mais nag mu jël ku baax, meilleur, nit ku baax a baax, ku ëmbul, ku jàpp ñàmburam, ku julute vraiment, mu ay qualité mënu ma ko wax. Kooku moom vraiment benn affaire la, moom dafa baax trop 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 trop. Mais Yàlla moo comme li gën rek def ko, ñu nangul ko ko. Mais bu doon tàggoo moom du dem, dafa baax trop.
Sa diggante ak Thione Ballago Seck ñëpp xam nañ ko. Est-ce que dem moom yi fekk ji baayam fële ci Sëgg Yoff nekkul lu bette, surtout âge bi mu demee?
Bett na trop. Ku bëgg baayam, ku bëgg papaam, te loolu lépp sax mën na ko cee fekk ci, mais ku bëgg papaam, ku nekk xaritu papaam, billaay wallaay, moom bëggul lu dul papaam, moom it xamul ku dul papaam, papaam la bëgg ci xol bi. Loolu Yàllaa ko def seen diggante. Mais ni ku baax la, koo xam te ne ni man ajuma bu jot këram la may wooyee ne ma kaay wétal Bougane, fa laa lekkee cere tam xarit, fa laa lekkee cere. Daf may bett di ma defal ay surprise, di ma woo ne ma kaay def naa barbecue, may waxuma Bougane dara, kaay ngeen toog lekk yéen ñaar. Waaw, vraiment, comme muy dafa baax, humble, am personnalité, digne, duggul ci dara, waxul waxu kenn, demul fenn, demul dikkul, toog jàpp njàmburam, sëy sëyam, gérer ay doomam, jàppale jëkkëram nag ci wetam, nekk ku brave, lu jëkkëram bëgg bëgg na ko. Moom it bëggul lu dul neex Bougane, barke alxuraan. Bougane a ngi door a ñàkk, waaw, dina wéet nag.
Lan ngay xelal Bougane? Situation bi day metti trop si moom.
Waaw, sama waa ji nag Yàlla may na ko ne fort na te jàmbaar la quoi. Yàlla mën na xol mu ñàkk, xam naa xol bi moom dara néew ci nag. Waaw, ay mais xam naa ne dina nekk jàmbaar, parce que waa ji, waaw, xam na ne ki mu ñàkk moom alalam la, mais moom jàmbaar la quoi, dina góorgóorlu bu baax.
Wally sa rak.
Waly moom Yàlla na ko Yàlla mooy xol muñ, parce que moomee yaayam, moom mi la xam. Waly moom rek la bëgg, bëggul kenn. Waly moom rek la xam. Waly du sëggi xool moom ci bët. Waly moom si wax ak moom, Waly day sëgg, barke alxuraan. Man du ma waxal kenn loo xam te ne sa ay waxi kese laay wax nii. Waly bu muy wax ak moom, bu ko woyee di wax ak moom day sëgg, du ko xool ndax bëgg ko, jox ko respect. Loolu rek la. Yàlla motal lépp, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla añal xare àjjana yi gën a kawe fi mu jóge fa mu jëm, Yàlla na ko jëm gënal fi mu jóge fuuf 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 vraiment.
Alors mi ngi noonu nga xamante ni moom mooy Mbaye Sène doon dafay témoignage jëm ci ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck digganteem. Alors mi ngi noonu nga xamante ni mooy suñu grand Mbaye Sène. Gis ngeen Mbaye Sène, Mbaye Sène wëndeelu, Mbaye Sène bu Thione Ballago Seck, Mbaye Sène bu Wally Seck, Mbaye Sène bokk ci famille bi du tey, yàgg ànd ak nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck. Voilà, ñu yàgg di ànd di seq ay coloré.